Ginnaaw ay fan rek bu commune bu Touba taxawalee ay carte d'immatriculation ngir sareet yi daw fi ci dëkk bu sell bi di Touba, fii si garage néew bi dawal ko sareet yi ñu fi fekk ñi ngi rafetlu bu baax a baax boobu lay dogal.
Mooy suqali dëkk bi di defar loolu, man ndongole man d'accord naa ci loolu noonu. Ñu amuñu lenn loo xam ne mën naa gën a kawe ci lu ñu liggéey, ndax suñu njëriñ ji da cee nekk. Nit nag sa njëriñ lu mu nekk waroo koo caaxaane. Carte yi bu génnee ñu gis ci njëriñ dañ ciy dox. Ñun lu nekk di gis ci njëriñ dañ ciy dox. Waaw, ndax am naa yaakaar ne li ngay dox yéen ñi gis leen ci loo xam ne da leen naqaree ba tax ngeen jóg di sol seen daal di ko def. Lépp damaa yaakaar ne njëriñ la moo tax ngeen koy def. Te quartier ñi ko yor nit duñ ay gone, ay mag yi jëmm lañu. Responsabilité bu jógee bàyyi këram ak bàyyi léppam ñëw toog ci bërëb liggéey moo ko tax a jóg. Waaye am na ci ñoo xam ne ni liggéey taxu leen a jóg, yàq moo leen tax a jóg. Waaye bu ñu yoree quartier yi nekk ci seen bërëb di liggéey, bu ñu defee ne kii kat sama baay la, jox ko wàccuwaayam, yaakaar naa jàmm mën naa am ci diggante booba.
Waaw, carte yooyu moom wax dëgg Yàlla gis na ne am na njariñ, ndax waaw dana mën a tax ñu xam ñi nga xam ni liggéey moo leen ñor ak ñi nga xam ni dañuy yàq liggéey bi ñu nekk. Ndax ñun liggéey bi ñu nekk nii, képp ku yàgg a ñëw fii rek da nga xam ni am na ñu nekk fii ñoo xam ne yàgg nañ ci lool te ci la ñuy tedd. Carte yi nag ñun gis nañ ne am na njariñ, waaye nag leen rek moom moo tax ñu xam ni carte yi am na lu nekk ci biir loo xam ni wax dëgg Yàlla, ndax njëkk ni ñu fee wutloo ay tableau ñu wut ko, gisuñu ci benn njariñ. Ñu wutloo waat ñu ci yeneen tableau ba léegi, tableau yooyu ba léegi gisuñu njariñ yi, ndax ñi ko amoon ak ñi ko amut daanaka ba léegi kenn xàmmeewu leen. Moo tax carte yi bu ñu ko dee wutloo, li nga xam ne mooy gën mooy buñ ko defee nañ ko wutloo ñëpp, képp koo xam ne liggéey bi ñor na la nga am ko. Buñ ko defee ñun loolu dana nekk loo xam ne danañu arrangé ñun ñi nga xam ne liggéey moo ñu tax a jóg, ndax am na ñu ci nekk ñoo xam ne liggéey rek moo leen tax a jóg, dund seenu ñàq.
Waane kii fi toogal chef de garage yu néew bi moom mi ngi ñaax policiers yi ngir ñu gën a safal daan yi nga xam ne dañ koy teg ñi nga xamante bi dañuy jox sareet yi gone yi nga xamante bi amaguñ 18 ans.
Comme xale ndaw yi aaye jàpp téye ab saret, borom saret bi maanaam fay aw 3000, ñu dagal ab 3 millions yu dafa tuuti si borom saret bi. Borom saret muy man muy keneen su joxee gone ab saret, ñun ñoo ngi koy ñaan policier yi nañ jàpp borom saret ba, suñ ko fayloo 5000, su ëllëgee du ko jox ak gone. Waaye bu la daggalee 6000, 6000 daa tuuti gone.